Cheikh Bara Ndiaye de yóbbante ne ministre Diomaye bii ca président Bassirou Diomaye Faye, yóbbante bu am solo. Maître Moussa Sarr, ministre bi nga xamee ne moo ñëw Assemblée nationale tey jii ngir ñu wate loi bi nga xamee ne mooy changer suñu constitution. Cheikh Bara Ndiaye dañu ko dafa bëgg bu demee mu laajal ko président Bassirou Diomaye Faye procès bii ñu bëgg a wate Ousmane Sonko ki député ngir njariñul Sénégal, te ñu njortu ni moom président Diomaye Faye àndu ci. Bu demoon ba maanaam référendum biñ ko bëgg a yóbbu te ñoom Mimi di ko digal, bu fekkoon ni yóbbu nañ ko référendum, moom président Bassirou Diomaye Faye, est-ce que xelam ak xolam wala boog ngorom dina ko mën a may mu ànd ak opposant yi nekk jamono jii fii ci réewum Sénégal, mooy ñoom Abdou Mbow ak ñoom Alassane Sall ak yu demee noonu, di wër ci Sénégalais yi naan leen wote leen non, maanaam wote leen non li nga xamee ni moom la président Ousmane Sonko ak ay députéem nar a yëkkati ngir njariñul Sénégal, ngir sécurité Sénégalais yi seenum réew? Est-ce que bu ñu demoon ba président Bassirou Diomaye Faye organiser ay référendum, moom Diomaye dina mën a ànd ak opposant yi naan askanu Sénégal lii ñu bëgg a defal, maanaam li nga xamee ni moom la député Pastef yi bëgg a defal Sénégal te muy njariñul Sénégal, lànk leen ko bu ngeen ko nangu? Est-ce que dina nangu loolu? Man nag loolu man mii sama problème la, parce que yaakaaruma ne nag wax dëgg fa Yàlla Diomaye moom dina def loolu. Yéen Sénégalais yi, man dama jàpp ni Yàlla dafa àtte bu yàgg a yàgg diggante Ousmane Sonko ak noonu Sénégalais yi ba pare. Wallahi, parce que musuma xalaat ni réew mi ay nit dinañu taxaw ngir wax ni ñun kat désormais dañu bëgg ci suñum réew dootuñu gis benn góor ak góor buy sëy wala jigéen ak jigéen ak buy sëy, bëggatuñ koo gis ci suñum réew. Désormais dañu bëgg a heure bu ñu déggee mariage rek xam ne jigéen ak góor ñoo ko séq. Ay nit taxaw ni lii kat du fi amee. Beneen bi si des mooy musuma yaakaar ni réew mi ay nit dinañu taxaw, ay député taxaw ni ñun kat dañoo bëgg suñum réew, suñu ressources yi ñu am, suñu moomeel yi ñu am, suñu suuf si, suñu alal si, suñu ndox mi, suñu jën yi, ñu sécurité ko sécurité koo xamee ni dootul am benn président bu mën a ñëwati ci réew mi ngir salfaañe loolu, xañ ko Sénégalais yi, jaay ko tubaab yi. Ay nit taxaw ni loolu du fi amee. Ay nit ñu dëkk ci réew mi taxaw ni loolu du fi amee. Mësuma gëm ci histoire Sénégal ni ay nit dinañu taxaw ni ñun kat dañoo bëgg président yi ñuy jiiteeti, bu ñuy dugg ci suñu néeg bi ñu denc suñu xaalis te dénk leen ko, ñu xam ñaata la ñu yor, bu ñuy génn nit ñu xam ñaata la ñu yor, ngir kenn dootul mën a sàcc suñu alal wala kenn dootul mën a pasar pasaree suñu alal, ñun baadoole yi dëkk ci réew mi. Ay nit taxaw ni lii du fa amee. Man musuma gëm loolu. Te lii ma leen wax lépp muy njariñ lu jëm ci réew mi, moom la Ousmane Sonko ak i député am fas yéenee indi réew mi. Am ñu taxaw ca wet ga nag ni ko ñun ñoom bëgguñu réew mi, liñ bëgg mooy suñu bopp. Te bu waa réew mi gisee seen bopp ci réew mi, ñun noonu réew mi mënuñoo gis suñu bopp. Moo tax dañuy salfaañe loolu, dañ ciy xëpp suuf ngir waa réew mi torox, ñun ñu mën a am alal, ñun ak suñuy ñooñ. Est-ce que Sénégalais di ngeen seetaan lii? Ousmane Sonko wax na député yi Pastef yi dëgg gu am solo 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 tey jii ci Assemblée nationale ba. Vraiment lii rek la ñuy xaar ci leader, waaye leader bu bëgg jàmm ci sam réew. Xam ngeen ni Abdou Mbow, ginnaaw buñ ko joxee parole ba pare, dafa lànkoon ni du jóge fa nga xamee ni fa la ñuy taxaw di jël kàddu ca pencum ndaw réew ma. Ba finalement nag ay gendarme sax ñoo ko mujj jële ca biir Assemblée nationale ba. Mais dañu gis ni Abdou Mbow bi mu taxawee ni dafay ruubee, dafa am ñenn ci ay député yu Pastef yu doon jug pour di ko jéem a bëmax wala di ko jéem a xëcc ngir mu mën a déplacé wu. Ousmane Sonko ni leen: yéen député Pastef yi, kenn indiwu leen fi pour ngeen di régler Assemblée nationale bi. Dafa am loo xamee ni moo leen fi indi, mooy li tax ñu fal leen. Assemblée nationale bii, bu fekkee ni am na kenn ku jug wala kenn ku taxaw ngir jéem a ruube liggéey bii ñuy def, te muy liggéey boo xamee ne Sénégalais yépp dañu toog di ko xaar ngir bu paree ñoom lay amal njariñ, képp ku jug di ko ruube, am na ay gendarme yoo xamee ni ñoo ngi ci biir Assemblée nationale bi. Li tax ñu teg leen fii du dara lu dul jubbanti rang yi. Kon yéen seen yoon nekkut ci Abdou Mbow moo xamee ne dafay ruube wala keneen di ruube. Ku mën di ruube, yéen toog leen jàpp seenum njàmbur, ñu ko war a régler dinañu ko régler, te coow du jib, jaasi du jug, paaka du génn mbaram. Xanaa leader bi nag vraiment moo bëgg jàmm dëgg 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 dëgg.
Ci li mu jiite, parce que li tax mooy yéen ñëpp xam ngeen ni Abdou Mbow matul kilo, matul liibar, amatul laf. Abdou Mbow mu taxaw ni fa ñuy liggéeyee du fa jóge parce que bëggul liggéey bi sotti, ndax bëggul njëriñul Sénégal. Mennum Cheikh Bara Ndiaye wala mennum man mu demoon seetaani rek mën naa koo taxan jële ko fa. Mais su boobaa, le fait que moom loolu la bëgg, mooy nga ñëw jàpp ci loxo bi naan ko kaay, mu naan la ñëwuma, day am li mu bëgg. Moo tax Ousmane Sonko ni leen yéen bu seen yoon nekk ci loolu, jàpp leen seen njàmbur rek. En tout cas liggéey ba mu ngay continuer, député yi ñu nga fa te ñu ngay waaja wate li nga xamee ni mooy jëm ci jubbanti constitution bu réewum Sénégal ngir bépp sénégalais man cee gis boppam. Mooy désormais bu jàllee, foo déggati mariage ci réewum Sénégal, xamal ni jigéen a góor la. Wàllum góor a góor muy sëy moom dafay deñ ba ilaa yow mi diini. Moom ni ko Ousmane Sonko tàmbalee woon muy dàq mboolem xeetum góor jigéen, noonu la ko député yi di gën a renforcer tey, boole ko ci suñu ndeyu sart réew nga xamee ni nit amatul sañ-sañu foo mën a bokk ñëw ci réew mii di takk sëy boo xamee ni doxul ci diggante góor ak jigéen. Lii nag nekk loo xamee ni jàpp naa ni ku koy def yaa ngi dimbali Yàlla ci kaw suuf, yaa ngi dimbali Yàlla ci kaw suuf, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu am solo la, mais dinañ ci ñëwaat incha Allah. Ousmane Sonko ngi continuer di woo ay nitam ak ay députéem ci jàmm akuk dal akuk teey. Mu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Président Assemblée nationale fee mu nekk tey ca Assemblée nationale ba, moo ngay gën a woo ay nitam ngir ñu taxaw taxawaayu jàmm bu mat sëkk. Parce que li tax mooy nee na dafa am ay nit ñoo xamee ne dañoo nekk ci réew mii, ñee fale fële ca opposant ba, mbeñ ko meññeel goo xamee ni kenn mëñu koo natt. Am ñi nekk ci nguur gi nga xamee ne ñoo àndoon ak ñoom di liggéey, tey ñu xaajaloo. Lenn rek la ñu bëgg, mooy jéem leen a provoqué ngir indi ay jafe-jafe ci réew mi, ba ëllëg suba ñu mën a taxaw ni xool leen, waa Pastef ñooy nitu fitna yi. Te loolu nee na moom, c'est-à-dire que bëggul benn nitam di daanu ci pièce boobu, parce que li tax mooy boroom càq du xeex ak boroom baatub neen, te ñoom ñoo yor càq bi. Kon jàmm ju mat sëkk. Yéen ñëpp na xam ngeen ne li xew Assemblée nationale ci Abdou Mbow ak lam doon jéem a créer du lenn lu dul bëgg bës kese. Fii nag ngay xamee ni vraiment xeex bi Pastef doon xeex mënul yem ak xeex bi ñeneen di xeex tey ci réew mi, parce que li tax mooy Pastef bi ñuy xeex dañu doon xeex ngir dëgg, di xeex ngir bëgg seenum réew, di xeex ngir Yàlla tax. Waaye ñii di xeex tey, ñoom Abdou Mbow mii, lenn rek moo leen tax di wax, muy bës. Parce que Abdou Mbow, ñu ñëpp xam nañu ni li mu def wuru koo def, mais xam na ni wuru koo def, mais lim ci jublu woon mooy su ko defee gendarme yi ñëw, bu ko defee jàppal bàyyil am, ñu ni voilà nangam ki nangam, pour que bës bi nga xamee ni moom la ci bëgg mu mën koo am. Loolu kese la ci jublu. Mais dafa am loo xamee ne ay tàppale la. Sénégalais yeewu nañu ci, yeewu nañu ci, parce que ñi doon essayer di woo nit ñi ngir ko wax leen ñëw leen tey assemblée ñu jàkkaarloog ñii, nit ñi wala sénégalais yi wuyu si wuñu leen. Parce que li tax wuyu si wu leen mooy sénégalais yi dañoo xam ni ñii ci ay tàppale képp la ñu nekk. Te Ousmane Sonko ñi mu jiite, lenn rek moo leen soxal, mooy réew mii di réewum Sénégal baax. Moo tax sénégalais yi xam ni lépp lu ñu yëkkati amul lenn lenn lu leen ciy nekkal ñoom comme njariñ, waaye boo boole lépp njariñul sénégalais yi la. Constitution bii nga xamee ne moom la ñu nar a sensé day doy na rek. Yow sénégalais bi, ma lay xamal ni la bis buñ jugee tey Assemblée nationale, amatul benn président, benn njiitum réew mu ñu mën a falati fii ci réewum Sénégal. Moo xam Ousmane Sonko la, moo xam Diomaye la, moo xam Macky la, moo xam ku mën di doon, ku mën a ñëw not sénégalais yi mënatu la am. Parce que doole ji ñu la daan jox, ji nga daan yor pour mën a not sénégalais yi, mën a jëfandikoo alalu sénégalais yi, mën a jëfandikoo moomeelu sénégalais yi, yow ak sa njaboot, doole jooju dañu koy wàññi ba mu mat sëkk. Lii nag ñëpp a ci bokk yam, moo xam Ousmane Sonko nekk président wala keneen nekk président. Kon bu fekkee ni Ousmane Sonko ak ay nitam dañ ci jublu woon defaral seen bopp ñoom, lii duñu ko wate, parce que am nañu yaakaar ne 2029 incha Allah mooy nekk président de la République bu Sénégal.